Kii Keylor, avant muy ñëw rek, ma am benn baat bu ma la laaj rek, bu fekkee ne mën nga ma ko permettre te ñëwagul, mën nga ma ko permettre. Et depuis bi ngeen di xeex ba léegi ci wàllu étranger yi, ndax gis nga changement?
Bon, maa ngi lay sant ci question bu am solo boobu noonu, bu pertinente bi nga ma posé. Bon, ñu ngi gis ay résultats petit à petit, parce que la fois passée ñàkkul jàpp nga dégg ni que jàpp nañ quatre Guinéens yoo xam te ne dañ doon mëne benn sabar, dañ ko doon def fële na la sa Grand Médine. Tey jii jàpp boobu noonu, mën nañ ne ci loxo nationaliste yi la jaar, parce que Keylor la ñu avisé. Keylor moo liggéey tey jii ba force de l'ordre yi woo ko, mu teg leen ci axe, ba tey jii ñu teg ñooñu loxo. Loolu résultat la. Bidonville bi nga xamante ne installé woon nañ ko ci suufu pont Maris, Keylor moo fa def vidéo mu viral. Les forces de défense aussi ànd ak ñi nga xamante ne mooy waa cadre de vie, mooy ay ndawal ministère de l'urbanisme lañ dem dégager loolu noonu. Barki Dembo Ndiaye aussi, vidéo bi ñu mujjee def dénoncé bidonville bi nga xamante ne moo nekk fële sa Zac Mbao, ñu ne bokk ay Maliens ñoom ñoo ko occupé. Le préfet de Rufisque woo na ma, mais bi mu defee vérification ba pare, dafa ne ko bokkul ci zone am. Léegi nañu bon na ma le préfet de Pikine, incha Allah rabbi, moom moo war a gérer liggéey boobu. Te am nañu yaakaar ni que d'ici peu di ngeen gis ni que foofu aussi gars yi jóg nañ ci ñi si war a jóg, les autorités. Donc ñi ngi avancé petit à petit. Ñi ngi gis aussi la police nationale deux wala chaque 2 wala 3 jours, ba si tey moo si mujjee démantelé nañ benn gang boo xam te ne ñoom li ñu doon yëngu mooy si faux billet. Donc mën nañ jàpp ni dénonciation yi ñuy def yooyu noonu moo waral avancement bi nga xam te ne nekk nañ di ko am. Te loolu ñun, bon, satisfaire agul li nga xam te ne moom lañ bëgg, parce que li ñuy laaj politique migratoire la bi nga xamante ne day doon lu dëgër këcc, parce que yeneen dëkk yi nga xam te ne ñoo koy def gënuñu ñu. Mouhamed, àdduna Sénégal moo ma ci gënal. Donc lu baax si beneen dëkk dama koy bëgg sama dëkk. Lii mooy sama combat. Donc mi ngi noonu, résultat yi nga xamante ne mën naa la ko wax daal, te mu doon lu factuel, du doon lu fabriqué, lu nga xamante ne dañ koo bind nii naan la di la expliquer comme waa ñenn ñi, ñenn si dëkk bi li ñuy def. Loo leen laaj lu ngeen def fii, ñu ne la non, nee nañ dinañ def, bëgg nañ fii nii. Man loolu laay bañ, damaa bëgg ngeen ñuy def ñuy gis. Léegi nag mën nañ leen ko nangul, mën nañ ne ñoom ñoo, parce que tey jii autorité bi ki koy représenté sa kanam, homme de tenue bi si la bokk. Homme de tenue bi autorité la sa kanam, parce que moom la moo fi nekkal autorité bi. Léegi moom bu fekkee moom moo jóg def loolu, les autorités ñoo ko def. Donc état moom moo ko def, may nañ leen loolu. Mais ñun lu ñuy kaas, ñu ngi ciy gis résultat, bon, petit à petit quoi, mën naa wax loolu.
Waaw, man ma am lenn rek lu ma laajte. Kon yow mën nañoo wax ne bu ko yenn influenceurs yi nga xam ne nii dañuy topp ministre yeeg wala yooyu rek, te duñ dénoncer, duñ def dara, wala topp leader am noonu rek.
Bon, Mohamed, ñun dañoo nekkoon ci benn, bon, dañoo amoon benn posture boo xamante ne bu ñu neexoon tey jii fu influenceur dugg ci état ñu dugg fa. Mais dañoo préféré ñun suñu maam, ñun dañ nekk xeetu nit yoo xamante ne suñu ay conviction mayuñu ñu gis intérêt Sénégal, intérêt nit taxaw wala intérêt parti taxaw ñu noppi. Moo ñu waral fi ñu gën a sentir suñu bopp mooy ànd. Bu ñu mënul bokk ci opposition bi, dañuy ànd ñun kase, nekk des activistes pour le peuple. C'est-à-dire man même sama leader sax bu jëlee décision moom te ne arrangé wul le peuple, dama ko koy wax. Man nii laay fonctionner. Donc bëgguma nekk ci parti boo xamante ne dictature de pensée moom moo fa am, maanaam li leader bi xalaat kenn waru koo teggi. Te gis nañ fi parti yu mel noonu fii nii Sénégal. Donc bu ñu neexoon ñu nekk des influenceurs yoo xam ne dañuy topp ay kilifa, di leen waxal, di leen kiiwal, di leen tàccul. Te mën nañ ko nag, mën nañ toog nga wax def lu la neex, ñu génn la Yàlla, wante dañ ciy xool suñu digganteeg suñu borom. Dañoo bëgg di nekk si yoonu dëgg, di ragal a wéet, di bañ a ragal a wéet si yoonu dëgg. Maanaam yoonu dëgg bu dee ñun kese ñoo si nekk sax ñu xuus, parce que tey jii ñun xaaruñu lu sotti. Bi ñu nekk, bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko métti na. Bi ñuy génn di waxal Ousmane Sonko, waxal Ousmane Sonko métti na, parce que ñu bëri ñu génn tey di ñu taakale seen yaay. Bu boobaa boobu mi ngi leen doon làkk naan leen bu leen wax, Macky da leen di jàpp. Ñun am nañ ay parents de yoo xamante ne bu ñu sañoon bu ñuy jàppale keneen la ñuy jàppale, mais dañ ne Sonko mii nii dañ ko war a jàppale, parce que li mu proposé war na mën a dimbali Sénégal, parce que dégg nañ jub si moom, dégg nañ dëggu si moom, ndax ku def 15 ans impôt et domaine laaloo comme niñ ko waxee. Donc kooku nañ ko essayé. Mais buñ ko testé aussi, gis ni que li mu ñu doon jaay ak li nga xamante ne moom la ñu indil pause, dañu laax la ñuy toggal, dem marché ñu ne ko ndugal, mu jënd jimboo, jënd soble, ça va, dañ ko naan sëñ bi lii da nga koy delloo, lii toggul laax. Si position boobu lañ nekk. Donc intérêt Sénégal kese la ñuy toog. Sonko ceeb lañ ko toggaloo, gis ne laax lañ ko toggaloo, gis ne dafa jënd ceeb, jënd jumbo, jënd soble ak kaani. Donc looloo tax ñu commencé ne ko non, yoon bi nga jël du boobu.
Kon question bi ma la bëggoon a laaj, dama ci yokku ne lu waral nga génn Pastef bi nga bokkoon?
Non, musuma bokk Pastef, seen sympathisant laa nekkoon, c'est-à-dire musuma yor seen carte de membre.
Te loolu yàgg naa ko, émission yi nga xamante ne def naa ko avant sax, su avant Pastef bi accéder au pouvoir, maa ngi ko doon expliquer. Dama ne man damay jàppale Pastef, mais tey jii bis bu Pastef accéder au pouvoir, li nga xamante ne moom laa jàpp ne dina ko def, bu ko defulee dinaa aussi nekkaat face à ñoom. Donc noonu laa mel. Man carte de membre de parti musuma ko am. Man benn parti boo xamante ne mos naa si am carte de membre. Xam naa su may am carte de membre, incha Allah, si parti wu nationaliste laay def, parce que man gëm naa li ñuy xeexee, gëm naa ni ñuy xeexee, gëm naa li ñuy xeex. Parti bi laa wax, il faut loolu leer. Xam nga yenn saa yi nga ne parti, ñu génn la ay waxu TikTok ak affaire yooyu, ne la seen parti la. Déedéet, ñooñu di wax loolu duñu la génneel carte de membre MNS ba àdduna di tukki. Donc idéologie parti bi, li ñuy xeex, loolu gëm naa ko, gëm naa ne foofu dinaa fa am carte de membre, donte amaguma ko nag. Voilà.
Yow da ngaa bokk tey ci parti ban? Da nga bokk ci parti jamono ji?
Bokkuma si benn parti.
Tahirou Sarr.
Idéologie nationaliste bi moom la, nationalisme moom laa gëm, te gëm naa ne bientôt dinaa fa am carte de membre. Bu lii changé wul, li ñuy xeexee nii, bu dee changé wul, bu ñuy demee nag bay xeexee lu ma gëmul, ma nekk ci leneen.
Yéen nationaliste yi, am na ñuy laaj, nee nañ yéen seen xeex rek mooy guinéen yi ak étranger yi, jeex na, pare nañ ci. Yéen lan, yéen loolu rek, est-ce que loolu dina dundal sénégalais?
Non, loolu mooy ñi koy wax ñooy ñi nga xamante ni jëluñu seen temps. Mouhamed, si député yi nekk biir Assemblée nationale ak parti boo mënti bokk, nationaliste yi kase kase ñoo fi un parti politique boo xamante ne dañoo proposer bon un programme de plus de 70 propositions de loi. Benn moo ci wax carte de séjour, benn moo ci wax ay waxu étranger guinéen. Donc li si des yëpp si leneen lay wax. Te suñu leader tamit di toog si émission di wax ak boo seetaanee émission moom ak Pape Alé Niang, li mu ko tontu dafa leer, dafa ko ne man yor naa programme boo xam te ne bu ngeen bëggee 2 heures de temps ñu toog fi étalé ko, question ba ma laaj ma tontu. Te def na ko Seneweb. Seneweb invité nañ ko di ko laaj si demoon domaine yëpp yi nga xam te ne un président war na mën a bon gérer loolu noonu. Amul fu ñu ko laaj te tontuwul. Kon ki nga xam te ne dalaa bëgg a jaxaseeg àdduna bi nag, day xool nu mu la mën a dóoree. Léegi nag képp koo xamante ne da nga jàpp ni amuñu yeneen programme, man mën nga ma message, man damay tontu message TikTok ak feneen ak feneen, ma envoyé la suñu programme, nga lire ko. Bu la convaincre nga ñëw, bu la convaincreul aussi ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Lu Seydina Muhammad amul woon, ñun mënuñu koo am. Lu ñu wax rek mu neex ñëpp, ñëpp ànd ci, loolu mënul nekk. Ñun xam nañ loolu. Donc mi ngi noonu.
Kon jàpp nga ne balaa sa co-débatteur di ñëw, ma am rek lu ma la suruxal. Kon jàpp nga ne kon am nga benn wax boo wax léegi nii. Merci beaucoup Bachir, DJ Bachir ak Filtre, merci beaucoup. Et jàpp nga ne kon lu suñu yonent bi amul woon, yow mënoo ko am, yéen mënu leen ko am, du loolu nga wax. Donc jàpp nga ne kon li nga wax noonu mën nañ koo méngaloog Ousmane Sonko tamit, ne nekkul ne lépp mën na koo dajale am. Bu fekkee ni yéen chaque jour saa yu defee dara rek ngeen dal ci kawam, ne ko comme li nga wax léegi sànq.
Loolu de Ousmane Sonko waroon na koo xam, mais dama yaakaar ni xamu ko, parce que moom dafa taxaw Grand Théâtre mu ne Seydina Muhammad moom mooy modèle politique am. Déglu ma bu baax, bi mu koy wax maa ngi taxaw, bëggu ko lool, mu wax sama xol sedd guy. Barki Dembo Ndiaye ma gis ko Chine muy prosterné wu, maanaam di sujjóot devant benn statue boo xamante ni athée moo fa tëdd. Est-ce que xam nga luy athée? Ñi def philo dinañ ko xam. Mohamed, athée mooy quelqu'un boo xamante ni gëmul Yàlla, gëmul yonent yi, gëmul islam, gëmul christianisme, gëmul diine. Par contre Mao Zedong boobu noonu da doon xeex ak islam, da doon xeex ak christianisme, parce que tëj na ay jàkka, tëj na ay église. Ousmane Sonko dafa taxaw si jootal kooku. Moo tax ma yaakaar ni est-ce que fàttewul li mu waxoon bi mu taxawee Grand Théâtre di wax ak nit ñi? Est-ce que Ousmane Sonko di situationniste? Xam nga luy situationniste? Mooy quelqu'un boo xamante ne lu situation bi laaj rek moom ngay joxe. Loolu dafa laaj ay réflexion nag. Mais man loolu noonu gëm naa ne non, xamatu ko quoi, parce que bu ko xamoon dëgg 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 du su jootal loolu, parce que loolu manque de respect la. Koo xamante ne ku sell la, bu Seydina Mohamed nekkee sa modèle politique, da ngay xaw a dox comme ni mu doon doxee. Parce que tey jii nga ne Seydina Mohamed mooy sa modèle politique, nga taxaw Assemblée nationale nga ne politiquement tu es indestructible. Xam nga luy loolu? Kenn mënu la see yàq. Loolu bàkku la, Yékini moo ko doon def, Seydina Mohamed daanu ko def. Donc man dama bëgg buy jël modèle politique na dem jële ji Yékini teg Ousmane Sonko. Man loolu laa bëgg, parce que Ousmane Macky, Yékini moo doon wax li ma bëgg ci làmb nit mënu ci dara. Tey jii wax jooju mu wax mooy li mu bëgg ci politique nit mënu ci dara, parce que kenn mënu koo yàq.
Waaw, ma laaj la.
Il faut ñu xam ne rek Ousmane Sonko moom dafa ubbi suñu xel ba pare, te ñun tëjootul quoi.
Donc dinañ ko déglu bu baax a baax a baax, di analyser li muy wax. Loolu moom naqari rek teel ñoo mere quoi.
Léegi ma
Te xamal ne di ñu gën a mere nag suñuy interlocuteur du ñi nga xam te ne dañuy jël di ñu tafantu, parce que tey di Kaylor day maye ay vues, day maye ay abonnement, ndax ku ko taf gars yi ñëw. Donc nag taf leen, loolu maa leen ko may, am ngeen ko. Mais ku si njëkk a wax xam-xam rek dinaa la tontu. Donc mi ngi noonu, Mohamed.
Léegi ma laaj la benn affaire.
Allez-y.
Yow Kaylor, est-ce que nit ñi nga xam ne nit mën na la dara, mën na la dara nga génn ci TikTok bi?
Nit mënal na ma dara génn comme ça génn TikTok.
Ba nga Waaw, nit ndax yow doomu aadama buy dund mën na la dara.
Waaw, si ban moom sa question bi nag. Xaw naa
C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy ci TikTok bi nga nekk nii la ngay xeex. Ndax nit mën na laa bun xataal tey, yow daal gëtëm la. Nit mën na ko ba
Bundu xataal pour ma génn TikTok.
Waaw.
Ban nit lay doon boobu?
De damay laaj rek ndax mën na, ndax am na nit bu ko mën. Nit buy dund bu ko mën.
Goo ma ne yaay Goo ma ne yaay ji juddu na de wala muy ndaam jamono ji.
Waaw kay, sama question bi nag lii la. Dafa am benn baat boo wax léegi nii. Da nga ne Sonko dafa am lu mu wax. Yékini am lu mu wax. Léegi bu fekkee ne Yékini dafa ne amul benn doomu aadama bu ma mën a daan. Yàlla rek ko mën a daan nag. Ci loolu la bëggoon a wax.
Dafa ne Lool Yékini waxul lool, dama ne Yékini dafa ne li mu bëgg si làmb nit mënu ko koo teree def.
Bàyyi ma wax la. Waaw, léegi ñi waaw, léegi neneen nit mënu ko koo def. Nit mënu ko ko teree def. Ousmane Sonko wax la même chose. Jàppoo ne bi ñuy wax comme li nga waxee la wax. Yow da nga ne nit mënu laa génne TikTok bi, yaayam juddoogul. Kon mooy ne Yàlla rek moo ko mën a def benn nit. Est-ce que jàppoo ne Yàlla moo tax mu ñuy wax, waxuñ nit, nit mënu koo bàyyiloo ci TikTok, jàppoo ne noonu la?
Man seen man Mouhamed sang bi sa turandoo, waxuma mooy sama modèle politique, mooy sama modèle TikTok, waxuma ko de. Ousmane Sonko dafa ne Seydina Muhammad mooy modèle am, te Seydina Muhammad daanul bàkku. Yékini tamit waxul Seydina Muhammad mooy modèle am. Ousmane Sonko moom moo ko wax ba pare di bàkku. Donc incohérence dafa am foofu. Ñun bu doon dañoo wax lool ba pare ñëwaat wax lii, voilà, là-bas mën nga ñu dugalal question boobu mu am pertinence. Mais nga baal ma, mais sa question bi gis ma si pertinence parce que waxuma loolu. Man waxuma ni que Seydina Muhammad mooy sama modèle tiktoker. Kee dafa ne Seydina Muhammad mooy modèle politique am ba pare dem di prosterné wu si ay kii ak di bàkku. Loolu laa wax.
Waaw, ma am lenn lu ma ci yokku. Tey yaakaar nga ne tey Ousmane Sonko prosterné wul ci benn statut li nga xam ne nii mooy réew mi wala wàññi ko dara ci réew mi?
Loolu day weddi ay waxam, day weddi waxu kilifa. Loolu baaxul si réew. Réew waxu kilifa warul di weddee. Kilifa day am kaddu. Loolu day wàññi kaddu Ousmane Sonko, day duteloo nit ñi naan kii ñu doon gëm, te day yàq avenir réew mi. Mooy lan? Ousmane Sonko jaay na Sénégalais yi loo xamante ne beneen politicien bu ñëw bëgg leen ko jaay day métti, wala boog dootuñ la sax déglu. Donc Ousmane Sonko buy wax muy dañ, loolu baaxul si avenir réew mi. Ousmane Sonko il faut mu ku ko bëgg na ko ne na fexe li mu doon dige mu ñëw ci te mu gaaw, parce que looloo baax si avenir réew mi. Sinon politique réew mi dina jaxasoo wi ji de, parce que gars yi dañ koo bëgg, fonk ko, teg ko foo xamante ni wallaahi bis bu échoué wala boog mu nekk naxaate kat comme ni ma ko yaakaaree, avenir réew mi loolu du baax si réew mi de. Ousmane Sonko nay wax lu muy kii waay.
Kon yow jàpp nga ne yow tey boo sañoon Ousmane Sonko échec xanaa wala?
Xalaatuma ko. Korité bi ma jullee ba pare, billaahi wallaahi taalaahi, Yàlla laay jël seede on, billaahi wallaahi taalaahi, dama ñaanal Ousmane Sonko ak Diomaye ñu réussir, parce que Sénégal moo réussir bu boobaa. Billaahi wallaahi, ak waxtu wii may wax ak yow, mooy jullee ba pare korité, damaa ñaanal Sonko ak Diomaye ñu réussir, te boobu maa ngi ànd ak Tahirou Sarr. Mais boo bëggee man du ma noonu projet bi. Xam nga noonu projet bi mooy lan? Ousmane Sonko fu mu jaar yoon la. Déedéet, Ousmane Sonko day juum, il faut ñu ko koy xamal. Kii moo bëgg projet bi, kii xamal Ousmane Sonko ni que da ngaa juum, fii nga war a teg sa tànk tegoo ko fa. Man gëm naa ne Ousmane Sonko kooku la gën a soxla que ki naan ko yow foo xoofi foo jaar yoon la. Niitalu ko yoon bi, kooku jàppalewu ko ndax du ko yokkal dara. Gis nga critique bu constructive da nga koy jël parce que day baax, loolu day baax ci yow. Nit kuñ dul critiquer amul. Mais bu ñu lay critiquer, xoolal ki lay critiquer parce que dalaa haine ak ki lay critiquer parce que dafa bëgg nga réussir. Man damaa bokk si ñuy critiquer Sonko pour bëgg ñu réussir. Mohamed, man tëdd naa hôpital, billaahi wallaahi, tëdd naa hôpital laa la wax, feebar boo xamante ne sama waa gàlle sax gëmatuñ woon ne dinaa si génn. Xam nga la laa leen doon wax? Fekk Sonko nekk accéder au pouvoir, dama leen doon wax ñaanal leen Ousmane Sonko. Vidéo woon nañ ma sax, peut-être vidéo yi dañoo réer, parce que bu si génn, parce que moom bu nekkee au pouvoir, gëm naa ni que lii dina dañ si hôpital yi, ndax da ngay feebar yor sa xaalis sax doo mën a faju. Donc kooku bëgg yéene na kii réussite.
Mais li mu doon wax bi mu yegsee au pouvoir, lii nii li waroon changé moo changé wul ba tey. Te Ousmane Sonko dafa ne soxlawul temps de grâce. Ki soxlawul temps de grâce nag mënoo ko may temps, parce que moom moo ne la bëggu ko. Ñi naan Sonko, ñi naan dafa teel, xanaa waxu Sonko waxu leen ni moom bëggul lool. Moom moo ne bëggul temps de grâce, wala duñu déglu Sonko. Ba pare nee na bu ñu falee Diomaye Faye, moo ko wax Mbuur ci dernier kii wu campagne bi, mu ne tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, bu Ousmane bu Diomaye naree jàdd yoon, mu jàpp si nopp bi. Léegi Ousmane Sonko tamit nañ koy dimbali di jàpp si nopp bi, parce que dimbali ko la. Tey jii sa doom ji nga xamante ne bëggoo mu jooy, dimbali woo ko, mais tant que yaa ngi koy dóor, di ko yar, di ko kii, bu màggee gis njëriñ bi. Man fa laa jaar ak sama papa, moo tax jamono yi may dóor di ma xaw a rey, damaa jàppoon ni kii bëgguma. Ñee tey jii nii, ñee nga xam te ne dóoruñu leen, defuñu leen dara, fu ñu jaar yoon la, ñooñu lañ bëgg. Mais bi ma màggee damaa xam ni que kii li ma doon dajloo nii pour ma nekk si benn yoon bi la. Sonko, képp koo xam te ne yaa ngi koy critiquer si critique yoo xam te ne leer na ne lii bu ko defee, lii nii bu ko defee rek Sénégal moo siy jëlee njëriñ, kooku bañoo ko, yéene moo ko échec.
Mais Kajoor, xanaa nag gis naa ñu ne waa nguur gi liñ def bañ toogee ba tey, Macky Sall buñ méngaloo jamono ji nga xam ne nii at yiñ toog fii ak mois, at yeeg mois bi mu toog, la fi nguur bi def Macky Sall defu ko.
Waaw, question boobu.
Donc Donc jàppoo ne ñoom ñu ngi liggéey.
wax ñu. Mohamed, question boobu ñoom ñoo waroon osé yéeg ñëw tontu ko. Loolu du sama question. Man li fi nguur gi def dañ ma koy wax ba xam man maa ngi koy gis, parce que man gisuma ko quoi, très sincèrement. Parce que démb laa mujjee am malade, yóbbu ko hôpital, yor sama xaalis, mënul faju. Ana lu fi nguur gi def? Restaurant bi doon jaay sama koñ yokku na ceeb. Jën tey la gën a jafe, te nee nañ accord de pêche yi lañ dagg. Donc li nga xam te ne moom la fi nguur gi def, ñoom ñoo ma ko war a mën a wax. Il faut loolu leer. Man li may dund mooy lan? Tey la dëkk bi gën a métti. Ñoom nee nañ ñi doon liggéey ba ñi doon liggéey teg ko si yoon ba léegi ñu ngi liggéey. Waaye ñi doon liggéey te teguñu leen si yoon, kañ leen leen di teg si yoon? Te ñoom ñu ne woon bu ñu ñëwee dinañ leen teg si yoon. Ñiy liggéey Sénégal di fayee ko ay journée 2500 ak 3000 si ay entreprise étrangère installé wu fii Sénégal di leen exploiter pour lan? Concurrence bu déloyale. Tey jii da ngay gis des étrangers. Loolu waxuma ko de, ministre du travail moom moo ko wax. Moom moo ne dafa am ay entreprise Sénégal fii yoo xam te ne dañuy discriminer les Sénégalais au détriment des étrangers. Dañuy discriminer les Sénégalais, di jël ay étrangers, di ko jël di leen teg seen kaw, di leen dóor seen kaw. Lu tax? Parce que ñoom li ñuy nangu, Sénégalais bi di ko nangu. Ñuy exploiter étrangers yi au détriment des Sénégalais. Sénégalais yi di souffrir. Waaw, loolu doo réglé woo ko. Loolu dafa bokkoon si li ñuy xeex. Léegi après nga ne ma liggéey naa fi, mais liggéey nga fi, kooku yow ki fi liggéey moom, wala yow Ousmane, yow sax patriote nga, lan ngeen liggéey? Wax ma benn.
Non, man moom wax dëgg Yàlla su ma naa toogaayu rek neutre. Waaw, parce que bëgguma cee, xaaral, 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 bëgguma cee bokk. Ba nit di wax ne damaa neutre, donc nag damay neutre rek. Waaw.
May naa la loolu. En tout cas ñoom nañ ñu wax rek liñ fi liggéey, parce que accord de pêche yi la ñu wax dagg nañ ko bi ñu ñëwee toog ak léegi. Jën tey la gën a cher. Gars yi dañuy gis nga boo demee fii nii, boo demee Soumbédioune, lakkatu jën yi, xam lekkkatu lakk jën yi, Yàlla xam na ne keesu jën yi ñu fay jaay ay jën importé la. Fu mu neex nga dem visiter sa bopp, ay jën importé la ñuy jaay foofu. Tey jii maire yi def, gis naa démb rek benn reportage, mën naa ko seet bu la neexee. Maire bi dafa ne ñoom jënu dex bi, ay jënu dex la ñuy jënd, moo tax mu cher. Waaw, ana accord de pêche yi, njëriñ bi nga xam te ne moom la amal Sénégal? Li waa Pastef def kay, waa Pastef nañu yéeg wax ko. Bu ma ko déggee après man dinaa applaudir, parce que man Sénégal bu avancé rek laa bëgg.
Dafa da nga ne les accords de pêche yi dañ koo dagg.
Loolu lañ wax.
Loolu la ñu wax wala da nga koo dégg wala da nga koo liir?
Ñoom ñoo ko wax, liir naa kay. Du accord de pêche yoo xam te ne renouvelé wuñ ko, maanaam dafa jeex, renouvelé wuñ ko. Du ñoo ko suspendre, mais dafa jeex, renouvelé wuñ ko pour Sénégal am jën. Xam nga Ousmane Sonko dana woon ñoom bu ñu accéder au pouvoir, di nappkat yi dinañ indi jën, di wër kuñ ko may duñ ko gis. Waaye tey la jën gën a cher.
Kon accord de pêche yi dañ ko dagg.
Dafa jeex, renouvelé wuñ ko, mais njëriñ bi mu amal Sénégal bañ koy wax laa wax, anamu njëriñ bi? Parce que loolu pour jën yomb la, jën am la, mais jën tey daa gën a cher. Nduggukat yi loolu lañ wax ak jaaykatu jën yi.
Waaw, kon yow jàpp nga ne kon amul, yow loolu nga gis mooy parti boobu, mais gisoo lenn lu baax lu ñu def ñoom.
Man boo leen laajee lu ñu def tey jii, man dama leen laaj lu ñu def, ñu ne dagg nañ accord de pêche. Man leen tey la jën gën a cher nag. Ñu ne wàññi nañ dund gi. Man leen man li ma daan jëndee laay jëndee ba tey. Par contre sax ñenn ñi dañ ciy yokku léegi. Léegi nag bu dee am na ñu wàññi wala bokk loolu noonu ñu def ak kii, ne woon nañ dinañ indi 1000 volontaires yoo xam te ne dañuy wër di contrôler Les boutiques pour ñi nga xam te ne nangu ñoo wàññi, kon xam nañ ne wàññi amul. Léegi ana 1000 volontaires yooyu? Parce que avril lañ waroon commencé, xaw ma dugg nañ formation. Dañ ne woon dañuy defar ay boutique témoin. Ana boutique témoin ya? Serigne Gueye Diop moo ko waxoon, le ministre du commerce. Loolu gisaguma ko. Léegi man ma wax leen lan ni ko def ngeen bilan, defar ngeen Sénégal pour lan? Pour après neex leen nakari suñu borom. Du ma ko def, Yàllaa ma leen gënal. Déggu ma la.
Le contrat, ñi nga xam ne dañuy bind ne day waxul dëgg, mais baat yu ñaaw yi ngeen bind ne waxul dëgg, ma liral leen fii. Le contrat n'a pas été renouvelé. Le protocole de pêche Union européenne Sénégal signé en, non, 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 mais bi bokkul sax. Expiré le 17 novembre 2000, attends, signé en 2019 et expiré le 17 novembre 2024 et n'a pas été conduit en raison de la classification du Sénégal comme pays non coopérant contre le pêche. Non, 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 li bokkut ak dara ak loolu. Parce que Sénégal, le bateau européen ont dû quitter les eaux sénégalaises après 17 novembre 2024. Le Sénégal cesse de recevoir contribution financière Union l'accord environ 8 millions d'euros 80 pour le soutien de la gestion des ressources. Le ministre de la Pêche, Fatou Diouf, affirme qu'un nouveau protocole est possible, mais uniquement si les conditions garantissent les intérêts de l'État et des pêcheurs locaux. Kaylor, tey da nga bëgg wax ne ni à part réew mi, tey ñu bari dañ doon wax ne pêche bi moom macha Allah. Kon lu waral tey nga bëgg tey nga toog nga ne tey jën yi dafa cher rek ak loolu, tey ñëpp xam nañ ne lañ ca def ñoom ak contrat yi nga xam ne publié woon nañ ko, lañ ci def, ñëpp xam nañ lañ ci def ne vraiment jëmalu na ba pêcheurs yi sax dañoo kontaan. Man de yow rek laa mës a dégg nga wax ne ni loolu baaxul.
Peut-être ay Pastef am na ay pêcheurs di da ngaa fàtte seeni pêcheurs bu ñu génnee duñ leen xalab, dañ leen di neexal. Booy gis nga booy wàññi prix pour mu répercuter wu si poosu askan wi la. Booy dagg ay kii ak di wàññi prix rek, di dagg ay accord ak pour askan wi mën a noppalu. Li ñu doon jëndee mu cher wàññeeku. Dama ne la li ñu doon jëndee jën wàññeekuwul. Lii kay man maa la ko wax. Boo demee Magic Land nii ba léegi jën yi ñu lay jaay jënu lakk yooyu jënu importé la. Da ngay dem dugg gis leen ñu tegale seeni kees. Lii kay maa la ko wax, nit mënu koo dindi. Bu la neexee suba ma dem fa jëlal la vidéo yónnee la ko, bu dee preuve nga soxla.
Non, man kay soxlu ma preuve, damay laajte rek.
Waaw, li ma wax nii moom moo am. Ñoom nag dañoo waroon mën a yéeg fii layal comme dañoo daw nag.
Ah, dañoo daw déet waaye 22.
Ngay wax tey mënoo romb les 35 000, 36 000. Xam lu tax nit ñi duñu lekk wax. Li nga fi wax yëpp dégg nañ ko, man bokk dégg naa ko, jël naa sama temps déglu la. Mais justice amu fi. Kan moo ko war a régler ku dul yow? Dañ maa tooñ, dañ maa tooñ. Sénégalais yi xeexal nañ la ba jox la li nga xamante ne moo war a régler dëkk bi. Régler ko, réew mi dina neex. Yàgg nga ñu koo wax, maanaam waxoo ba wax fi loo xamante ne waxoo ñu ko woon. Dinaa yóbbu réew mi fii, dinaa yóbbu réew mi fee. Bi ngay opposé wu ba léegi loolu ngay wax. Ñun da ngay wax tey ñu jàpp ni que yaay le chef de l'opposition, tellement que su ma nekkoon président, su ma nekkoon président. Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko. Saay sa promesse yi lañ wax nga gaaw ci, parce que yow bu fekkee yëgoo coono bi, ñun ñu ngi koy yëg bu baax. Parce que bu dee yaa ngi yëg coono nag feeñul, parce que xam nga léegi macha Allah léegi ñëw na gën nga kii waa. Mais ñun moom dañ koy dund bu baax te yaakaaroon ne nag dañu su mën a génnee. Ay ñii dañoo téye seen kii financement, ñii joxuñu, ñii joxuñu. Da nga ne woon mën nga développer réew mi sans ay Banque mondiale ak FMI. Looloo tax ñu jox la ko di.
Kaylor, jàppoon na rupture am na. Le fait que Ousmane Sonko génn rek di casse justice, jàppoon na respect rupture am na wala yow noo ko jàppee?
Bu rupture amoon du ñu jël, du ñu téye nit di ko def bouclier humain. Am na barki démb Cambérène. Loolooy rupture. Rupture mooy ay policiers ñu leen di jiiñ ba léegi ay décès jeunes. Loolu moom mooy rupture. Rupture mooy nga jàpp nit ndax bon nu mu tuddati diffusion, nu mu tuddati diffamation, xam nga diffusion de fausse nouvelle. Nga jàppee ko ñaari nit, kii nga may ko sursis, kii nga yóbbu ko instruction. Loolu mooy rupture. Seen rupture bi neex na di. Di ngeen di rupture xoromu na de, saf na xorom de.
Mais tey muy premier ministre mu def déclaration tey, moom yaakaar nga ni moom moo ñëpp xam na ni moom mooy chef du gouvernement. Tey mu dem bay kaas moom li xew ci justice bi. Jàppoo ne amul benn ministre bu ko defoon tey bii fii Macky Sall nekkoon, kenn mësu koo def. Nga jàpp ne li mu def ni yow gisoo ci dara lu dul leneen.
Gisuma si dara lu dul boppam kasee ko ñor. Xam nga lu tax? Moom ak Mbaye Niang problème privé la, ñoom ñaar, moom ak Mame Mbaye Niang problème privé la, te dafa taxawoon Grand Théâtre ñu koy seetaan. Ñun dañ ko bëgg, dañ koy topp te bañuñu ko ba tey, Yàlla xam na ko. Mais daf ñu ne woon lépp lu ñu ko def moom baale na ko moom. Li ñu def askan wi la mënul baale, mais li ñu ko def lay tourné waat di topp. Loolu mooy ban genre rupture? Xeetu politicien bi fi nekkoon moo fi nekkaat, ñi nga xam ne seen bopp kase leen ñor. Nit ñi ñi ngi dee par négligence ci hôpitaux yi, ñu koy kaas. Géejawaay gi yëpp keroog ñoo génn di kaas. Ousmane Sonko bindu si bind phrase cas bi xam lañ lay wax, nee na am na ku mu woo Cambérène téléphone. Waa li tax buñ ko nee doo buñ ko nee xam nga doo mën a bokk 2029 ak affaire, wootewul téléphone yam ci, mu génn def live dajale njabootam gi yëpp. Ah, Ousmane Sonko tey man li ma ko xeexal yëpp sonn, su ma dee woon day woote téléphone rek aju. Bu doon ay policiers ñoo ma jàpp, ñuy jiiñ ne ay policiers ñoom ñoo ma rey, kon Ousmane Sonko day woote rek téléphone. Kon yéen ki ngeen topp, yéen a ko bëgg, bëggu leen de. Bu dee yéen, parce que yéen nit booy dee mënoon na nekk yéen. Ousmane Sonko coup de fil kase ngeen di xaar, coup de fil kase, loolu kase ngeen di xaar si moom. Koo xam ne tey jii bu doon jamono yi muy opposé wu la, génn na def conférence de presse, yuuxu na te mu ne la Macky Sall la. Kooku tey toog wax ak yéen 48 minutes, xaw ma plus de 48 minutes, ignoré loolu di wax ay problème mu boppam. Kooku moo andi rupture.
Jàpp nga ne yow kon wax bi mu wax nii boppam la doon waxal, te bu fekkoon ne dañ cee rey ay nit ñu bari, yaakaaroon ne moom moo tax muy wax, ndax li fi xewoon ñëpp gis nañ ko.
Lan moo tax muy wax? Da nga dégg mu wax ba tudd fa ay cas Cambérène? Yow du loolu taxee muy wax. Moom ay dossier maam, ay dossier la génnee di ay xawma pré rapport a ngi nii, rapport a ngi nii. Ma foogoon ne ay autopsie la ñuy andil, ne ñu kii moo rey, kee moo rey, lii lañ wax moom moo ko rey, mais dinañ ko lijjanti suba suba, parce que il est hors de question fii nii si dëkk bi ñuy jiiñ ay force de l'ordre ay bavure policière, parce que loolu daf fay war a jeex, ndax loolu amatu fi. Parce que ñun dañoo ñëw pour rupture. Xam nga lan mooy rupture, Mohamed? Thomas Sankara bi muy roy, xam nga nu mu doon dawal? Peugeot 205. Te jamono yooyu xam nga yeneen chef d'état yi lu ñu doon dawal? Limousine. Xam nga Thomas Sankara lan la defoon? Yenn distance yu gàtt yi vélo la doon dawal. Nga wax mu ne damay rationaliser. Thomas Sankara dafa jëloon ay salaire ministre wàccee ko ba mu tolloo ak ay salaire, comment dirais-je, professeur foofu si Burkina Faso. Ousmane Sonko ñaata lay fayee ko? Mën nga ma ko wax? Est-ce que mën nga ma ko wax?
Yow laay déglu, man du ma tontu.
Xamoo ko, xamoo ko. Te dafa génnoon mu ne ñoom bis bu leen Yàlla falee, képp lu waay di fayeeku, lu ministre di fayeeku dinañ ko xam. Moom ministre la, xamuñ lu muy fayeeku, ñu si topp si moom xamuñ lu muy fayeeku. Ba ay DG sañ a génn naan ñu près de 7 millions laay laal. Yow ko ki woote rupture, ki woote rupture noonu lay dundee. Jël Assemblée nationale wutal leen ay prime de session, xaw ma indemnité de session. Ñooñu ki ngay roy noonu la meloon. Yow nga ñëw di dawal, yow ngay rouler, xoolal cortège Ousmane Sonko, ñaata oto koy topp, ay voiture de luxe. Xoolal cortège Diomaye, xoolal cortège président de l'Assemblée nationale kese laa la wax. Loolu bu dee ñun ñooy jënd carburant bi tey ñu dee. Loolu moom mooy rupture si dëkk bi. Yow ngay am 1 million 300 de salaire, di ñu wax ay waxu ak oto 50 millions. Ñu wax nga naan ñu ay kii la, kii la boo xamante ne nu mu tuddati, dimbali ma, seen 900 000 yi. Ñu ne xaw ma 900 000 yi ñoom ñoo ko moom, seen indemnité la, xaw ma nu mu tuddee noonu, nu mu tudd noonu. Yow aki la, yow aki bi mënoo ko supprimer te nga am majorité, am 130 députés. Règlement intérieur Assemblée nationale mënoo ko modifier ba benn député dootul du laal fukki dërëm, parce que député fan lay dem ba chaque jour ñu koy jox 30 000 pass, te ñi mu war a défendre di jël ay car rapide 100 francs, ay kalando 200. Kooku nan lay xamee ne kii si car rapide lay dugg, lii lay dund, ba mu ko kay waxal si Assemblée nationale bi? Nu muy xamee ne kii day dox ba daal yi dagg? Te kooku noonu di dugg si car rapide yeeg, di dugg si taxi yeeg, di commandé yango yeeg affaire yooyu, moom 50 000 lay am, 60 000 ak 100 000 de salaire. Kooku nga war a défendre. Yow tey jii boo jëlee Sénégal dem dëkk bi, dem Ziguinchor, li ngay daj 9000 francs ngay fay, xaw ma 8500 li ngay daj. Kooku député bi waru koo xam. Nga bëgg ko mettre si benn luxe boo xamante ni yow embouteillage sax pour mu dund ko problème lay doon. Yow tey jii ku dundul embouteillage, naka lay kaasalee ñuy dund embouteillage? Sénégal fan la fi nit di dem bañ koy jox chaque jour passe 30 000 fan? Wala du 196 714 kilomètres carrés la ñu wax, xaw ma 22. Fan la fi nit mën a dem chaque jour bay jàll chaque jour chaque si pays boo xamante ne mi ngi quatrième sous-sol? Bu dee Macky Sall moom moo ko defoon pour neexalee ko ay député am, sa waay boo egsee xam la nga war a njëkk a def, dindi indemnité boobu noonu. Du dara lu dul benn acquis boo xamante ne règlement intérieur, bu dee règlement mën nga ko modifier ba benn député du laal fukki dërëm, def ko.
Yow tey jii bu dee dañ lay escorter te bëggoo député yi di sol cag, di jël cag-cag ak di jël taxi, yow da ngay bàyyi escorte bi ngay jël taxi. Lii mooy yoon, looloy rupture. Sa waay, ñun dofuñu. 1 million 300 mënoo di si pass chaque jour, te yow du chaque jour ngay génn. Hôtel des députés ngi nii tout près, boo doxee yegg, doo fa loger, loo dafa teree loger, nga am lépp sa nekk, ñu lay jaay añ ay 500 xaw ma 200. Ñëw askan wi di galéré, yow nga ñëw di noos, ñii di ay nooseur. Après nga taxaw naa ma rupture. Ni ngeen di rupture, Yàlla bu ko fi beneen président wala beneen état rupture. Wax leen amin, Yàlla bu mu fi am. Bu dee parce que nii lañ continuer, Yàlla bu ñu yàgg si nguur gi. Lii man maa ko wax. Bu dee nii lañ nar a continuer, man mii xeexoon rayante pour teg leen fi, man maa wax lii. Mohamed, enregistré leen ngeen partagé. Voilà.
Tahirou Sarr député la, ñaata lay fayee ko?
1 million 300 lay su ma juumul, parce que ñoom loolu lañ am depuis comme salaire.
1 million 300. Moom bokk na ci ñi nga xam ne bañ nañ oto yi.
Laaju ñu leen sax seen xalaat. Xanaa déggoo Guy Marius Sagna? Xanaa nit balaa ngaa bañ ñu laaj la sa xalaat. Déggoo Guy Marius Sagna moo ko wax de, Tahirou Sarr waxu ko. Nee na laaju laajte wuñu sax seen xalaat si oto yi.
Léegi ma laaj la yow.
Koy waxtaanee, maanaam fi ñu koy waxtaanee moom xaw ma fan la, mais du assemblée bi. Waxuma de, Guy moo wax, moo ne laaj ñu leen seen xalaat si yooyu.